Diakhar Faye nekk koo xamante ni nii kat mi ngi santaane pour ñu publier liste bi nga xamante ni nii képp koo xam ne yaakaar nañ ni dangaa jël alali réew mi ñu mën koo saytu, publier liste bi topp la ba nga delloosi ko. Kenn ku ne xam na ni kii di Diomaye waxoon na ko kat ni woon ni kat dafa bëgg a topp képp koo xamante ni nii dangaa jël li nga xam ni moo di alali Sénégal. Sénégal nag dafa nekk réew moo xam ne à chaque fois dafa mel ni président bu ñëw da ngay saytu ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon. Lii nag la président Diomaye fas yéenee def ci Sénégal. Ginnaaw bi nga xamee ni dem na fële ca Touba ziyaare ji ki nga xam ne moo di sëñ Muntaxa, jóge fa dem Tiwaawoon, génn na génnam bu njëkk daal di dem fële ca Murtani. Bi mu ñëwee nag la ñu siiwal loolu. Ki nga xam nag moo di président Ousmane Sonko, kenn ku ne xam na ne mi ngi teg pression boo xamante ni bëgg Sénégal yëpp jaar ci yoon ak di liggéeyal li nga xam ni moo di askanu Sénégal. Dafa mel ni mooy li nga xamante ne nii moo ñor ki nga xam ni moo di président Ousmane Sonko. Kii nag di président Diomaye moom nekk na koo xamante ne nii dafa mel ni dañoo jël lépp loo xam ne wàllu politique la teg ko ne fas yéene jublu ci askan wi pour askan wi nekk ñoo xamante ni nii kat dañuy gis seen bopp ci seen réew mii di Sénégal. Kon nag kenn ku ne war na leen a mën a ñaanal ñu mën a gis seen bopp ci Sénégal, parce que dafa jot ginnaaw bi depuis bi ñu amee indépendance 1960 ba léegi, Sénégal bi ñàkk day gën di ñàkk, kii am di gën di am. Dafa mel ni kii di Ousmane Sonko daf ko fee bugg a jële. Sénégal yëpp mën a gis seen bopp, dund yomb, li nga xamante ne nii mooy am liggéey tamit yomb, waaye nag toog muy dox jeex fi. Dafa mel ni daal loolu moo nekk seen mébét, te chaque jour ñi ngi dox mel ni lu fa jëm. Moo tax képp koo xam ne Sénégal la, ñu ngi lay ñaan nga jàppale état bu bees bi ñu mën a eggale li nga xam ne moo di seen mission ci Sénégal. Di leen wax nag bu leen fàttee abonné tey laal cloche de notification yi ba vidéo boo xam ne ñu ngi koy faral di dugal ci suñu chaîne bii rek ngeen mën a bokk si ñi si njëkk a jot. Likeel vidéo bi, abonné, partagé, te xam ne chaîne bi ci la lépp di leere suñu chaîne bi.